Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wormaal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar bu wér a wér a wér a wér. Di leen wax yéen seen émission ñi tas kër yi, comme ni ñu ko faral defee chaque samedi à partir de 13h. Di nuyu bu baax waa Facebook yi nga xam ne ñoom laa jàkkaarloo, waa Instagram, sama abonné yi, macha Allah, YouTube, kontaan naa ci yéen. Ñu abonné gul nag Mananchou TV bi, yóbboo ngeen daw nga abonné ci ko, ndaxte xool naa ne dem yi incha Allah rek dañ ciy duggaat, gën ci xuus, gën ci yaatal ba ñëpp mën ci bénéficier bu baax a baax a baax. Mais avant muy xuus, dama bëggoon a remercier ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci combat bi. Ne fekk biir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ja. Waaye ñun nag suñu ay sponsors yi nga xamante ne ñoo ñuy dooleel suñu ay émission, ñooñu lañ bëgg a remercier, ku ci mel ni Mama Africa. Mama Africa bi nga xamante ne ay produits bio lay def nag, ku la xamante ne lépp lu jëm ci wàllu produit africain rek ci lay dox. Tey nag mu ne daal di yóbbu ba Madagascar, indi ñu ay chapeau, chapeau été yi nga xamante ne gis nga am na yu xale. Temps yi waroon naa la fi chapeau mag yi nag, xale yi la, pour xale yu góor yi ak xale yu jigéen, suñu disquette ndaw yi ak suñu jantal booy yi ndaw yi. Gis ngeen chapeau yi daal, loo ci bëgg daal dafa bari, macha Allah. Def leen seen ay commande. Yàmm ci loolu, indi ñu ay sacoche. Xam nañ ne tàngoor bi moom gàddu sac day métti, sacoche moo gën a yomb. Gis ngeen ay sacoche yu doy waar, ay sacoche yu tubaabe, sacoche nga xamante ne macha Allah, loo sol day dem ak moom, yére tubaab, yére olof, suñu bébé yi ñoom ñoo ko moom. Kon Maman Africa, merci beaucoup. Waa Talibé Cheikh Couture ñi nga xamante ne chaque jour ñoo ñu créé lépp fu ñu génn, fu sol fu nooy, ñoom ñoo ñu koy créé, macha Allah. Bégg nañ ci yomb di remercier Daba Ina mi nga xamante ne moo ma sañseel nag bi yow, mu ne ma sama chérie, man maa lay sañseel la après Tabaski bi, incha Allah bi. Gis ngeen moo génn man fii ci voile mu nooy nepp ci yaram, ndax tàngoor bi mu yéen a ma gën a xam. Mooy noonu la ñooy nga xamante ne ñoo jàpp ci combat bi ak yéen ñi nekk Facebook di partager, di aimer, di commentaire. Bégg naa ci yéen. Bu leen fàtte am partager émission bi, su ko defee ku nekk mën ci bénéficier wu. Émission bi nag nee naa leen man ak yéen ñoo ko bokk. Seeni participation daf may neex, ngeen dugg, ngeen contribuer, wax seen avis, daf may neex loolu. Su ko defee ñi nga xam te dañ toog di déglu, di seetaan, dañ ci mën a bàyyi xel, ñu mën a jëriñu ci affaire yi. Tey nag dama bëggoon ñu waxtaanee nag thème ba nga xamante ne thème bu sensible la. Chaque fois dañuy dugg ci ay thèmes d'actualité, mais tey nag bu ma bëggoon ñu waxtaanee ko nag mooy sama mbokku jigéen ñi laa bëgg ñu waxtaan ci, mooy les valeurs de la femme. Les valeurs de la femme laa bëggoon ñu waxtaanee ko. Na gis nañ ne jamono bu ñu toll nii, xamuñu ndax jigéen ñi ñoo xamatul seen ay valeurs, xamuñu ndax jigéen ñi dañ leen jàngul seen ay valeurs, wala góor ñi ñoo xamul valeur jigéen ñi, wala góor ñi ñoo ko xam ba pare def na ko su du noonu. Dama bëgg na débat bi ouvert na, ku nekk na daal di dugg participer ci numéro téléphone bi 77 508 93 16, 77 508 93 16. Bu ngeen duggee, incha Allah rabi, participer ci émission bi, daf may neex trop trop trop, parce que gis nañ ne jamono bu ñu toll nii, jigéen ñi mën nañ seen i valeur dafa commencé rare, dafa commencé disparaître. Lu ñu daan valoriser mu nekk suñu principe, lu ñu daan valoriser def ko mu nekk suñu force, gis nañ ne jamono bu ñu toll dañ ko bafoué ko, dañ ko jël léegi à la légère ko, jàppatuñ ko bu dara. Mu dee ba jigéen léegi pour nga gis ay awram dafa yomb comme ndoxu naan, clic des droits rek ñu sinap envoyé ko, nga sëqat balaa nga naa ko bonjour, photo na nu mu mel li ko Yàlla bindee ne dungu envoyé la ko. Loolu nekkatul valeur yi nga xam te ne da daan bokk jigéen. Pour nga daan gis sax sein jigéen rek, weenam, ngeen baal ma ci kàddu bi, non, danga daan am problème, munoo wax ba teg ko bët, wala boo ko gisee di nga daw fii ba fii ba Ndar ñëwaat, ndax lan? Mbégte bi nga ciy àndal. Waaye lii bu ñu demee ba loolu yëpp yomb ci jigéen ñi, jigéen ñi wane seeni ween, di wane seeni awra, di vidéo def naka su dul noonu, ah, yaa am problème. Kon am na fa nga xam te ne am na lu ci joué. Bu ñu demee ba yenn rôle yi nga xamante ne sax ñun suñu bokku jigéen ñi nag xalaatuñ ko woon sax, duñ ko sax naana ndox ba di ko joué, ah, kon yaa am problème. Kon sama mbokku jigéen ñi, am na problème bu am suñu ñun. Kon problème boobu nag bëgg naa ñu gën ko faram fàccee bu baax a baax. Lan moo waral suñuy valeur ñu bëgg ko jël rek te na saxeel ko noonu, jël ko rek fullaal tuñ ko, valoriser tuñ ko, jël affaire bi rek bëgg dund dund kenn xamul lu mu doon. Yéeme na. Benn côté nee nañ éducation de base bi moo rate, suñu parents yi amatuñu jot pour yar seen ay njaboot, amatuñu temps pour jël valeur yi nga xamante ne suñu maam yi moom lañ def suñu yaay yi, ñu inculquer ko seen ay doom. Gis na ne jamono bi ñu toll dafa rafet pour nga gis parent bu toog waxtaan ak doomam, yedd ko: nit dangaa war a jommale sa bopp lii, nit dangaa war a rus lii, nit dangaa war a wuroo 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 nangu ñëw duggal ci yii. Rare na, ay quelques rares personnes ngay gis ñuy yedd seen doom yi. Au contraire, da ngay gis ku jël doomam ragal ko, napp ci doomam, lu doomam def neex na, fu mu ko tàggu mu bàyyi ko, lu mu sol lijjantu ko, lu doomam wax neex na ko, du ko ñëw dox sa doom lii sa doom laa, mu daal di ñëw xuloo ci yow, ràgg dugg baat vocal far doomam préféré ko. Te loolu yëpp après day indi ay njombe. Kon sama mbokku parents yi, ñun jigéen ñi, Ñun ñoo war a jàppale suñu ay raq, jàppale suñu ay doom, jéem a def ci ñoom éducation de base. Xale da nga koy jàpp ci tout tànk, nga yar ko ci ni nga mën a yaree, su màggee dara du fees bëtam. Na gis nañ ne boo xoolee bu ñu defee sondage bi, jigéen la moo tax ñuy def yooyu yëpp? Xaalis ak bëgg buzz. Bu fekkee da ngaa bëgg a nekk ci wàllum internet bi, da ngay bëgg buzz. Lépp lu la def loo nga def ko, lépp lu nga xam te ne boo ko defee rek nit ñi tudd la ci, nga mën ci am buzz, bëgg ay nombre de vues, nga daal di jël sa cër wili pànn ko, wala nga am yenn kaddu ya nga xam te bu ko nit déggee sa day taf gémminam. Kon mu nekk la nga xam ne si ñoom mbokku jigéen ñoo ngi koy dund. Éducation de base boobu nag, si ñun ñii ñoo war a jëlaat suñu vie en main. Bu ñu demee bu ñu naan jigéen amatu valeur, jigéen dafa lamba. Jigéen yi nga xam te léegi moos la nga xam te da nga ko daan kumpoo avant nga ko takk, am nga ko avant. Xale yu góor yi bëri koo xam ne takk nanguutuma takk jabar lax lan li ma bëgg si sama soxna maa ngi koy am sama gel, te moo gën a garaatu, doo frais dara. Boo nekk ak ñoom reer nga leen di jënd, nekk ak ñoom ba pare pare nga ca. Mais bu dee jabar frais la, di nga ko jox ndékki ak reer, dëkkal ko, am noo am lu la war ci moom. Kon bu ñuy demee ba góor di xalaatee noonu tamit, war nañ xalaat suñu bopp. Y a un problème. Problème yooyu nag laa bëgg nañu wax ci ñun ñëpp nag. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Sëñ bi, maa lay ziar bu baax, yokkal kàddu bi tuuti.
Waaw, man kay dama bëgg a seetaan émission, bëggoon nga envoyé ma dama wax nu may def pour seetaan ko.
Waaw, ñu commencé nañ nii de, instant bi yaa ngi ci direct bi.
Mais mën naa ko WhatsApp.
Facebook, instant bi da ngay def Facebook, nga def Manachou Diop.
Menace Diop.
Waaw, boo ko defee rek incha Allah commencé nañ ni.
Noo koy bindee?
Mana
Waaw.
Chou espace Diop. Waaw, boo ko defee rek di nga mën a dugg ci émission bi.
Mana.
Chou.
Espace Diop.
Waaw, d'accord, merci. Léegi léegi. Voilà, képp ku bëgg participer ci émission bi, mën ngaa def 77 508 93 16, 77 508 93 16, ngeen jógee joxe seen contribution. Daf ñuy neex trop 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 trop. Bu ñu jógee ci wàllum famille, éducation de base, danga naa jël sa doom yar ko ci alxuraan, wala nga jël sa doom yóbbu église, muy dem di ñëw, dem ci seen mees, dem di ñëw, ñu koy inculquer ay valeur. Xamal ne ko doomu aadama nga, yow nit nga, yow am nga la nga xam da ko war apporter ci société bi, ñu ko daan def si yow. Léegi bu ñu demee ba suñuy doomi léegi juddu, mu duñu dugal alxuraan, ñu leen dugal jardin. Jardin sax dañ leen di jàngale bonne manière. Ah, léegi dem na bi benn instant, léegi farataaltuñu léegi diine, farataaltuñu benn diine. Xale yi bu koo ci gis way ak fecc la ñuy def, mooy seen métier. Ci xamuñu bismillahi rahmaani rahim ñu koy tere ba mu jeex, xamuñu nu ñuy jullee, xamuñu dara ci seen diine. Lépp loolu day war sa doom rek, yaa ngi koy tegal musique muy fecc ka way ak taasu taasu. Ah, li muy dugg nekk ci internet bi du xool, lépp lu ñu gis dañ koy jéem essayer. Yaay ñawal ma ñëw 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 taadiw, yaay ñëw bii laa bëgg, nga ñawal sa doom loolu, fekk si ko ci ay bëgg-bëggam. Xale danga koy yar, teg ko ci place, ne ko hé xale nga, defali fu xale. Mais jël sa doom maquillé ko mel ni ku jëm xew, takkal ko ay or mu fees del bay jalaa jóo. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa la ko saare, naka coono yi?
Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax.
Ñu ngi si jàmm baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, yaa ngi ci émission bi.
Waaw, la waa te tey bi.
Waaw, les valeurs de la femme lañ bëgg waxtaane. Gis na ne jigéen ñi léegi daal seeni valeur daal dañ koo fàtte, xaw ma dañ koo xamatul wala dañ koo perdre wala je sais pas daal, moo ma yéem nag.
Waaw, loolu moom moo wax dina yomb daal, parce que tamit xam nga, surtout suñu jigéen réew mi, ñun dafa am benn affaire bu ñuy incarné te loolu amul important.
Muy?
Muy wàllu am-am.
Waaw, xaalis, koom-koom.
Waaw, xaalis ak bien rek, lu mën a doon rek, ay oto ak lépp lu ëmb wàllu am-am rek.
Waaw.
Xam nga bu ñu demee ba yow xaalis jar la nga jaay sa ngor rek, yow daanaka yow nekkatoo nit daal pour man.
Nekkatoo nit, wallaay dëgg la, lu leer wax ko ci kaw.
Waaw, parce que am na loo xam si ne c'est pas normal, wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne bu la noppee àdduna ak li ci biiram war la koo jaral.
Dëgg la.
Parce que nit dafa war a nit, ndax fi mu ne, ndax keroog doon toog ba yàgg, ma ne Sénégal ñëpp laa boole, ma ne Sénégal soxna Khady Ndiaye mais mu Sonko bi. Ma ne moom bokk na si ñi gën ci Sénégal, ñi gën la, waxuma kenn, ñi gën ci Sénégal moom ci la bokk.
Ci la bokk, macha Allah.
Waaw, xam nga tax ma wax loolu? Parce que tey fi jaar ak moom, proposé ko lu ne ci àdduna.
Billaay, lu leer nga, référence la.
Waaw, mu révisé loolu. Pour bañ a toroxal doomu aadama. Bu ko neexoon jël alal ji.
Dëgg la.
Mais defu ko, mais dafa sàmm dignitéem. Diñ ci boppam. Xam Li ci mën a fekk ëllëg.
Diñ ci boppam.
Waaw, xam ne alal du dara, lu jeex la rek, parce que ëllëg yëpp xiyam dafa am.
Dëgg la.
Ndax dana wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, ëllëg yawmal qiyaama nit ku ne danga wéet ak sa borom. Fardan nag, kenn par kenn.
Dëgg la, lu leer, macha Allah.
Waaw, te lépp loo defoon ci àdduna ak suñu borom dina la ko laaj. Waaw, boobaa danga lépp loo mës a def ci lu baax wala lépp loo mës a def ci lu bon, ëllëg yawmal qiyaama suñu borom dina la ko laaj.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa war nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Xool bu baax li ñu def ci ndaw, surtout jigéen ñi nag.
Ñun jigéen ñi surtout, ñun ñoo xamatul suñu bopp.
Waaw, surtout jigéen ñi. Parce que nit lépp lu bëgg ci alal, liggéey moo koy may.
Lu leer nga wax.
Man tey dama liggéey bu wàcc ni, mais tey ndeysaan doon bi doon liggéeyal. Yàlla xam na ne yor na lu dul jeex.
Macha Allah.
Waaye dafa ñoo ànd ak ñun liggéey ba mu jeex mu doon ñëw.
Dëgg la.
Xam nga tey bu doon ab Sénégal wala mu doon keneen, xam nga nu muy def? Mais lay toog sol costume wala sol ab dictionnaire wala mu sol lu neex, jóg jël xoole ak i maristar bi ñu ko dañu solal ay table nangam nangam nangam. Teg na gis nga ñoom dañuy ñëw sol tenue comme yow di liggéey.
Billaay, dëgg la de, xam leen fa yóbbu mooy dëgg.
Waaw, moo tax ñun, moo tax ku mu mën def daa war am référence. Référence dafa baax.
Lu leer nga wax.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi dénk jigéen ñi ak ku mu mën di doon mu bàyyi xel ci lépp lu muy jëf.
Dëgg la, macha Allah.
Bari na tamit jigéen, ay jigéen ñi nekk góor di ko wan ne man dama laa bëgg te bëgg ma, fekk ne alal dong lay xool, bu ko amee day dem yoonam. Yooyu yëpp ñun jigéen ñi dañ ko war a moytu parce que du lu baax.
Dëgg la.
Parce que lépp loo def yaakaar ne dangay nax nit ki, naxoo ko, mais sa bopp ngay nax.
Lu leer, kenn mënu nax kenn.
Waaw, nit mënta nax kenn, mais boppam lay nax. Parce que yow mën nga nekk ak nit di ko nax, di lekk xaalisam, yaakaar yaa ngi bénéfice, mais fekk ne sa pertement la.
Lu leer nga wax.
Waaw, kon daal loolu laa amoon ci li may wax, bu ko defee.
Macha Allah, sama càmm bi, noo tudd?
Ah.
Noo tudd?
Waaw, Mame Mbaye lañ koy wax.
Mame Mbaye, macha Allah, li nga contribuer am na solo.
Waaw, comme daal bu ko defee ñu leen ñaanal, xam nga, fan gudd ak wér yaram. Tey comme waaw débat bi nga tey, débat boobu am importance la, parce que tamit comme tey jii lii xew ci réew mi, ñëpp ñu ngi teg suñu bët.
Bilaay.
Surtout nag série.
Série surtout.
Waaw, lu ne maanaam Yàlla daa dogal série boobu moom daa infidèle moom, Yàlla def loolu dafa commencé rek man ma bañ ko.
Bilaay.
Yàlla xam ne mosuma lee seetaan benn série, te ba may dee du ma ko seetaan, te bëgguma ko ndax du ma ko série.
Bilaay, dangaa nekk homme de principe.
Du ma leen bañ, waaw, du ma leen bañ, mais dama leen bëggul. Man am na yoo xam ne boo gisee man dama lay bañ te du ma la seetaan.
Bilaay, doy na waar.
Yàlla xam ne dégg laa ci am.
Macha Allah, am na solo trop, Mame Mbaye, kontaan nañ trop.
Te incha Allah dégg laa ci ci wax ndax bëgg ma ko dugg leen seetaan. Man nag ku mel ne ñoom Sané ak ñoom duñu seetaan, ñaari seetaan, parce que ñoom suñu njariñ la, parce que dañ gis loo xam si mën nañu apporter dara.
Dëgg la.
Mais xam nga niveau génération bi moom moom la xam ne.
Lu leer nga wax, macha Allah.
Waaw, baa kon naa yem foofu ko def bàyyi.
Kaa kontaan nañ, nga nuyu ñu waa Italie yëpp. Ok.
Incha Allah.
D'accord, merci. Macha Allah, Mame Mbaye, li nga contribué am na solo trop. Di nuyu suñu mbokku diaspora yi, kontaan na bu baax. Yéen moom, macha Allah, moom da ngeen di suivre émission bi, da ngeen koy partagé te tout le temps yéen a ngi commentaire. Ma aw ma seen fay, yal na leen Yàlla fay. Lu mu contribué lu am solo la. Gis nit da ngay am dignité, nit da ngay am ngor, nit da ngay am li am diine, dem liggéey aussi tamit. Boo bëggee xaalis, bëgg am noo mel, bëgg takk cheveux, bëgg am noo mel, il faut nga nangu liggéey. Mais bu dee dangaa bëgg la vie facile, bëgg ko wékk lépp ci xale yu góor yi, dañ la tongtongee fu nekk, dañ la pimpongee fu nekk, dañ la def ko naka su dul noonu. Kon de yaakaar naa jigéen amoo lu dul sa bopp, amoo lu dul sa valeur.
Yow yaay mettre sa bopp en valeur pour nit ñi jox la sa cër. Boo xamul sa bopp, nit ñi duñ la jox sa cër. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi doon wax sànq wàllum diine. Nit ñi léegi dañoo jël diine rek dal ko rek nax saxaayal ko na leen lijjanti wuñ ko sax, pour ñoom sax Yàlla existé wul. Tout le temps ñoom ñoo ngi ci wàllum la nga xam te ne ñoo ci àddina. Àddina ci lañ nekk, dëgg lañ ci war a dund, mais tam dañu war a sóoraale Yàlla am na, ndax boo dee di nga layoog moom, sa loxo ndeyjoor mi ngi ci la di nga layoog moom. Kon nañ bàyyi xel bu baax yenn comportement yi ñu yor tamit, sama mbokk jigéen yi nga xamante ne. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo. Aleykum salaam, jumelle jumelle. Nama naa la. Yaa ngi am jàmm bu baax a baax. Naka samedi bi? Yaa ngi relax? Waaw, noonu baax, noonu am na solo. Maa ngi nii rek, ñoo ngi doxal. Ah, sama jabar yëpp génn dama ina. Daal may sañseel rek yow. Taalibe Cheikh Couture daal koy kub nànk noonu. Yaa ma gën a xam. Ñoom de ñoo may ñawal moom, macha Allah, dañuy ñëw lu am yomb. Merci beaucoup. Waaw, ñooñu góorgóorlu, ñoo ngi déroulé nànk nànk de.
Waaw, yéen a ngi dem de, yéen ñaa ngi dem bu yàgg. Boo xam ne mooy loolu.
Yéeme na de, moo lëmbee réew mi.
Moo lëmbee réew mi de, ñun daal ñoo doon, ñun jigéen ñi sax laa ñoo lëmbee réew mi. Ñoo dem ba xamatuñu ña repère la quoi, dañoo dem ba amatuñu repère.
Amatuñu repère.
Waaw, amatuñu repère. Te loolu itam, comme ni ñuy wax, ay éducation de base ci la bokk ak maanaam toppandoo.
Toppandoo, waaw.
Dañ naan ànd boo wàcc rek ak boo dem borom topp.
Dëgg la.
Suñu ànd mooy suñu ànd, maanaam bu Sénégal, ñun dañoo amoon ay valeur, am ay référence.
Dëgg la.
Daan xool référence yooyu, suñuy waajur inculqué ci référence yooyu.
Dëgg la.
Mais léegi maanaam jamono bi, boo nee ay Yaasin bu boo nee wala jigéenu Talaatay Ndeer, dañ lay xoolaat.
Dañ lay xoolaat naan dangaa yàgg.
Waaw, bien que dañoo xaru, mais xaru kenn du ko yëkkati parce que lu l'islam wax, mais ñoom temps boobu ci contexte bi ngay xool, ay ceddo la ñu woon un.
Waaw.
Deuxièmement, ay bañkat lañu woon.
Dëgg la.
Waaw, ay bañkat, maanaam ñoom li ñu doon daw mooy bañ yeneen ay yeneen góor yu ñu bokkul ak seeni borom kër ñëw. Di leen jëfandikoo ci, maa ngi jégalu ci kàddu bi.
Dëgg la.
Beneen anam.
Waaw.
Xam nga ñooñu mu jaral leen ñu bañ lool, ñoom ñu rey seen bopp.
Waaw, wallaay.
Waaw kay, taal seen bopp ñoom moo leen gënal.
Moo leen gën a sekk ka beneen góor bokkul ak seen borom kër.
Ah, maanaam valeur boobu, maanaam der boobu, gore boobu bu nekkoon ci ñun ba léegi.
Billaay.
Nañ ko bañ.
Billaay.
Mais ñun léegi bëgg-bëgg yi bëri na. Te bëgg-bëgg yi ñu bëri, boo xoolee cheveux yeeg yenn solo yëpp du suñu aada ñun. Maanaam loolu mooy waral wàcc ànd bi dem xooli leneen.
Dëgg la.
Mais ba tey booy xool leneen, dëgg la, parce que monde bi ouverture la léegi, yaa ngi gis lépp, dangay toog fi, ñun ñu ngi fi bougé wul.
Waaw.
Man jas xaw ma sax fu mu féete, te yaa ngi xam la plupart, am na ñoo xam ne da la xew seen dëkk yaa leen ko gën a xam parce que yaa ngi ci xool.
Yaa ngi koy xool.
Seen aada, seen cosaan.
Dëgg la.
Mais boo xoolee ne que ñooñu itam même lu ñuy def xooluñu ñu ñun. Waaw, yow parfois da ngay xool foofu la fa baax nga jël, mais leneen la fa bon bàyyi leen ko, xamuñu ko, du suñu aada.
Dëgg la.
Waa kay, léegi nag loolu moo yàqu. Boo xool, doo xool ñi baax ci yow nga jël, mais da ngay dem xooli leneen, même ba ci série yi ngay gis nii léegi.
Waaw, série yi léegi dafa doy waar, daa vulgaire trop.
Da ngay gis nit saaga nga tiit, nga gis nit wax wax, jigéen wax wax bu vulgaire boo xam ne yow après yow da nga naan kii ban monde la nekk, est-ce que jëlu woon dara bi muy wax loolu? Parce que après moom buy seetaan boppam, est-ce que dina kontaan ci loolu bi mu joué?
Moo jar a laaj.
Waa kay, parce que moom bu xooloon ci sunu maam yi, sunu mag yi yàgg yi, yàgguñu rek. Rôle yi daan joué, xoola ay ñoom sën ay
Waaw, ñoom yàggul, ay Kaba Thiès yi ñoo doon joué, lu ñu doon joué, waaw.
Ñu joué loolu, mais yow da nga fi naan ñukk xool série américaine yi li fay xew, série française yi li fay xew, ah ñoom de lii la ñuy génne, kon man damay wan nit ñi ne leen mën naa joué rôle yow yëpp, donc lu ma neex laay def.
Ok.
Mais foofu la casting bi yàqoo.
Yàqu na de léegi ba ma ab casting yi sax lu ne nga cey gis.
Non, da ngay tiit.
Góor di la chantage nu ne.
Da ngay xool, da ngay choqué wu. Waaw kay, léegi moo tax boo demee ba nga léegi góor ñi nga xam ne ñooñu waroon di protéger, ñoom it bëgg a jël loolu rek def ko ak.
Arme, arme la de.
Jigéen ñi def ko arme. Ça devient grave. Li may wax rek, nit ñi bu leen Yàlla boole, yow yaa ko war a andiwaat. Bëggee yow di ko nasaxal, góor bu demee ba naan ah doyoo ma jigéen jabar dara.
Important. Billaay.
Ndax maa ngi koy am ci jigéen, loolu itam c'est dangereux.
Lu ñaaw sax.
Sa benn morom bu waxee loolu, yow sa sœur
Dëgg la moom.
Xool foofu. Nit ki bu fiiree yaa koy giddiwaat, xamal ko àdduna ne ko nii la. Mais yow boo bëggee toog rek naan ah dayoo ma jabar dara, léegi yow da nga bëgg sa àdduna bi yëpp nga dëkkee comme mooy.
Wa doo doy wax dara jabar, waaye teewul yaa ngi def li borom jabar yi def.
Waa kay, léegi ah un Di nga bëgg am jabar, am ay doom yu baax.
Ba kay.
Mais yow li ngay def yëpp, su ko góor yëpp defee, jigéen yëpp, ban jigéen mooy baaxati? Da ngay am jigéen bu baax ak doom bu baax, mënul nekk.
Doy na waar. Mënul ne moom.
Kon ñuy jàppalante, c'est très important.
Dëgg pire, macha Allah.
Waaw, daal doy na waar daal. Man daal jigéen ñi daal, yal na Yàlla doon gën a xam ci bopp.
Amiin, amiin.
Maa ngi lay dégg nga naan njàng mi, boo xëyee yaa ngi yóbbu sa doom jardin. Dëgg la, jardin mën nañ ko, mais itam jardin du suñu yëpp ah.
Ah waaw.
Te moom ñu ko. Ay jullit lañ xaaj bi yëpp, la majeure partie, mais itam am na ñoo xam ne ci ay jullit, mais ñoom it am nañ seeni yoon bu ñuy jàngalee seeni doom.
Dëgg la.
Boo doonee jullit, sa doom juddu am benn âge nga yóbbu daara, daara boobu muy bañ, wala mu dem internat, wallahi ak bu génnee ba mën li muy mën. Après pour mu amaat leneen day yomb.
Day yomb te du neex a détourné sax.
Mu alterné ko ak école bi sax. Valeur bi ko jox ci daara ak école yi, buñ changé, buñ leen bàyyi woon ñoom it ñu yar.
Waaw.
Valeur yooyu yëpp buñ ko boolee ak yow, buñ ñëwee ci kër gi nga amaat yeneen.
Nga amaat temps tuuti sa njaboot.
Wallaay am ci jot ba dañuy gëlax rek xale yi dem.
Billaay.
Waxtaan ak ñoom. Am dégg naa keroog professeur Massamba di ko naan léegi nit ñi yor ay ma dañu mel ni ku yor xar rek ko yafal.
Kese.
Lekk ak naan.
Jeex na, sañse mu jeex.
Waaw kay, te du noonu. Doom am na yenn valeur yoo ko war a wax. Doom doo ko yónni muy leb, da nga koy yónni muy may. Mu xam àdduna, parce que gis nga ñaan moo gën a grave. Am na jigéen ñu bëri tàmm nañ ñaan. Lu tax seen waajur yi leen tàmm? Dama ci sa tonton bi, dama ci sa ci jiw muy ñaan, dem ba tàmm foog na mu àdduna lépp lu mu war a am ci àdduna rek.
Da kaa war a ñaan.
Waaw, tàllal moo ko war a may. Tàllal boobu mooy itam mooy dem ba yow da ngay exposé wu. Am na ñoo xam ne boo nee bëgg naa, dañ naan ma ne bëgg naa.
Ah waaw.
C'est vrai, léegi ñoom it boo leen satisfaire, ñoom ñu def li nga bëgg, après nga dem.
Léegi mu jeex, après mu jeex.
Waxtaan, voilà, jaxasoo na daal.
Amul sens daal, dëkk bi daal toj na torop.
Boo xam ne fu nekk mën nañ fa laal, mais daal nañuy jàppalante. Ñu góor ñi ñoo bokk, nañ ci jàpp bu baax. Jàpp, parce que jigéen bu commencé nga ñàkk fayda, bu la Yàlla boole góor bu am la sax, mën na la dellu waat. Góor Nekk jàppee sa moroom comme sa rak, comme sa sœur, comme sa yaay, comme sa tante.
Dëgg la.
Wallahi ak yu bëri dina changé.
Góor daa war a valoriser jigéen sax. Boo ko fekkee sax muy dëng sax, nekk su dul noonu, yaa ko war a jubbanti.
Voilà. Parce que gars yi perdre suñu valeur, ñoom ñoo ñu ko ñàkkloo.
Dëgg la.
Donc ñoom bu ci jàppoon rek, après affaire yi dootul métti quoi. Mais bëgg na xaaral may koo bii, mais su may takk bu baax lay takk bu baax boobu. Est-ce que baax na moom? Est-ce que moom it nax la?
Doy na.
Góor yi fii nax bëri na de.
Doy na waar daal.
Ah, mais c'est vrai, da ngay yaakaar ne yaa gën a muus te fekk yow tamit mooy noonu ah.
Waaw, loolu la moom, dëgg la moom.
Ah, mais c'est vrai, donc doy na waar daal.
Yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Ah, mu ngi noonu. Waaye man tam est-ce que bëgguma yàgg ci maa ngi toog di xaabaabal rek.
Li nga am na solo trop, macha Allah.
Doy na waar daal, mu ngi noonu.
Yàlla Yàlla sàmm rek.
Amin, amin.
Xiir ñu daal lu ñu ba suñu ay valeur, ñu jéem a am benn dignité tuuti suñu biir.
Waaw, ñu bañ a wàcc suñu ànd. Xam ne li ñu moom ak li ñu bokk ak li ñu jombale. Gis nga jombale, tant que yaa ngi jomb rek, Yàlla suturaal du bari. Donc Yàlla Yàlla doon sutura yi.
Amin, amin.
Nga doon suturaal ñu jomb lu baree baree baree.
Amin, amin waay, amin.
Ànd bi daal ñu ne ci coow toog rek.
Waaw, bañ koo wàcc, bañ a puus.
Ñëpp bougé wuñ centimètre.
Yàlla ñu Yàlla gën a sàmm bu baax a baax.
Boole
Xiir ñu ci boppam. Amin.
Mu ngi noonu nag.
Macha Allah.
Allez, jàmm ak xew.
Merci beaucoup Jumelle, sa contribution am na solo.
Allez, bye.
Allez, bisous, bye. Macha Allah, macha Allah, Jumelle, li nga contribuer am na solo trop, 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 trop. Merci beaucoup. Voilà, ku bëgg a contribuer ci émission, mën ngaa def 77 508 93 16, 77 508 93 16. Bu ngeen duggee ngeen mën a participer, daf ñuy neex trop. Macha Allah, li nga wax Jumelle daf kenn mënu koo dindi. Li nga wax dafa leer naññ. Man moom amatuma sax lu ma ci mën a wax, damaa mujj sax noppi di la déglu, parce que dañoo dem benn instant ñu jigéen dañoo xamatul dara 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 dara. Dañuy xëy teel la ma rajax rek, gis benn affaire topp ci di dem. Te la ngay toppoo jéemoo ko gëstu, la ngay topp xooloon na dëppoo nag sa aada, li ngay topp dëppoo nag sa diine.
Déedéet, ñoo ne gis nga benn affaire dañ ko war a def rek, dama kaa war a def, ndax lan ñëpp a koy def, dama koy def. Déedéet, lépp looy roy danga ko war a xool, lépp looy wax danga ko war a déglu, xoolaat ko, segg seggaat ko. Kon nañu bàyyi xel bu baax baax suñu bopp. Bu ñu wut référence, dañ xool ku ñu ci kan la ñuy référé wu. Bu ñu repère, dañ xam bu baax kan la ñuy repéré wu carrément, mu leer ne kii nit ku baax la, ñoo ngi koy dégg ci lu baax, doonte ñëpp am, ku nekk am nga sa sikk, mais lépp lu muy wane, lépp lu xamante ne ay enseignement yu baax la, nga roy ci moom, jéem a tegu ci yoon bu baax. Na ñun ñëpp dañoo dëgg, mais dañuy ñaan Yàlla jéem a tegu ci yoon ba nga xamante ne dina ci mën a mucc. Loolu la ñuy ñaan Yàlla bu baax a baax. Dem na ba benn instant sax, bu ñu demee ba jigéen léegi sax, entreprise yu bëri boo gisee léegi jigéen ñi ci ëpp, ñu naan jigéen ñi ñoo dàq jàng góor ñi. Bien vrai que jigéen moom mën na jàng, macha Allah, waaye boo xoolee ba ca biir ba ca biir, poste canapé yi moo ci ëpp, poste canapé yi moo ci ëpp. Da ngay gis benn jigéen dem ci, par exemple suñu milieu médiatique bi, da ngay ñëw ñu proposé la benn stage 3 mois, nga commencé 3 mois, ci biir 3 mois ñoo lay jëm ak di la créer ay di la proposé yu ñàkk fayda. Soo nangoo na nga fay continuer liggéey ànd ak ñoom dem, boo nangoo ba sa contrat bii jeex cëpp ñu lay dàq. Léegi dem na ba benn instant, léegi xale yu jigéen ñi léegi ñoom daal, ngeen baal ma daal, moom prix di moom da cee gaaw trop. Benn ñu xor jaay ñëpp rek ñu prix di ak yow ba mu neex nekk ci leneen. Kon léegi lan moo tax jigéen ñi léegi di nangu ay poste canapé? Yow jàng nga ba am sa diplôme, yow jàng nga fi nga war a jàng, sa papa ak sa yaay fayal la mooy normal nga jàng am li nga war a am. Yow nga war a dem ka nga xam te ne moom dañ ko fayal mu jàng toog ci poste boobu, Yàlla jox ko mu dénk ko, ñu dénk ko poste boobu, nga déposé sa liggéey, mooy la ñëwal, boo d'accord ma jox la nga liggéey, nañ dem fanaan fii wala nañ dem yenn diw na wala nañ dem defi lële. Yow nga bet kele, nga baal ma ci kàddu, nga nangu ko ànd ak moom mu def la lu mu lay def, pare ci ngeen am simple poste signature la wala embauché nañ la wala jëndal la contrat pour un an, ñu jox la appartement, jox la oto, nga commencé dawal. Yow booy dawal xam nga ne sa conscience du tranquille, xam nga ni nga amee oto bi. Yow boo nekkee di liggéey, xëy di liggéey di sàcc, ñu naan xale bi dafa tekki, macha Allah, xam nga bu baax ni nga amee sa poste. Te yaakaar naa ni ku nekk boo tëddee war nga xalaat journée bi li nga def lan moo ci baax ak lu ci bon, la ca bon nga jëm koo rectifier bu subaa bu doo ko defaat. Mais ka nga ku dul xalaat man na man moo ma jaaxal. Mais ña nga xam te ne dañuy nekk def naka sudul noonu, mu leer na ñoo ko tey, ndax lan bëgg na nekk ci fay ba nga xam ne wane na ñoom ki tekki nañ. Sama yaay, man maay sama tiitur yaay, maa war dimbali sama yaay, maa war dimbali sama papa. À quel prix ba nga joxe sa bopp? Amul sens. Ndaxte sa yaay tey bu xamee ne tey ji, wala sa papa bu xamee ne tey jii ni nga amee sa poste bi nii nga ko amee, sa alal du ko lekk, du ko bëgg. Kon dañ sóoraale, dañ ñaan de bu balaa lépp loo gis rek dañ lay exploité début bi. Exploitation weesu ñu jël la stage, ñu bañ la fay, ngay dem ak a ñëw di débrouiller paas ba keroog ngay am poste bu baax, mu leer na ko gagné dignement. Pour man loolu moom mooy sa fierté, loolu mooy sa tekki. Mais nga ñëw prix dib rek, nga ñëw rek ñu ne la jox la poste rek, nga ñëw tey rek ñu def la, di jox la directrice wala def la dara, def la ne yow yaa fay cadre bi, yaa fay lii, yaa fay laa, jox la poste yu am doole. À quel prix? Ngay voyager partout dans le monde. Am na ñoo xam ne dañ naan dañuy commerce, dañuy am jëkkër fii Sénégal, am jëkkër feneen ak feneen ak feneen, même bu ñu amul ay jëkkër, ay nekkaan la ñu amal. Billet bu ñuy dagg pour dem jëndi, xale yu góor yoo koy dagg. Nga dem nekk ak ñoom benn 2 semaines wala benn 10 jours, mu jox la xaalis nga jënd ay bagages ñëw saale saale, damaa demoon Dubaï, damaa demoon fii, damaa demoon fële. Te yow xam nga ne sa ngor nga jaay pour am lii. Ndax lan? Bëgg woon ne dangaa am, bëgg woon ne yow dangaa tekki, tu as réussi. Réussir oo, parce que boo tëddee, heure boo tëddee nelaw, xam nga ne loolu sax doo nelaw. Yow bu dee gor pire nga, xam nga ne doo nelaw. Xam nga ne carrément yow ni nga ko amee, ni anam ni nga ko amee neexu la, li nga def safu la. Def nga ko peut-être pour lan? Simple def nii benn naan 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 balaa maa dañu naan taat du fen, taat du fen, mais sa conscience tamit du fen. Te Yàlla moo ñuy tiim. Lépp lu waaye def daal na nga ko xoolaat bu baax a baax a baax, ndaxte boo valoriser wul sa bopp, kenn du la valoriser. Boo joxoo sa bopp cër, kenn du la jox cër. Xale jigéen ñi, xale góor dem nañ benn instance respecté tuñu xale jigéen ñi. Pour ñoom xale jigéen yëpp a yem. Koo ci doxaan rek mooy la seeti ma, ku la doxaane la waa kañ nga may seet, maa la invité wala yaa may invité. Ndax la tàmmal nañ loolu. Ku ñu doxaan benn ñoxo ñaar, ñoom ñooy déplacé fekk si la, defante yow ba mu neex, romb leen dem. Léegi kan la ñuy respecté te léegi xale jigéen ñi bafoué na seen dignité, jëlee seen dignité, piétiné nañ ko, joxatuñu valeur seen bopp, minimiser na seen bopp côté bu ne. Xale góor léegi nan la ñuy respecté? Góor bi nga xam te danga ko doon jaay cher, war na ko dangaa cher, muy daw sa ginnaaw nga koy ping-pongee nu la neex. Mais contre la léegi xale jigéen ñi topp ci xale góor di daw, ñu leen di mëlëj mëlëjee, di leen bàcc fu ne. Ban monde lañ ne? Ban monde lañ ne? Avancement baax na, évoluer baax na, di xool li xew ci dëkk yi baax na, éveil wu baax na, Mais tamit ak li ngay jël, lu xool lu baax, lu jumelle lu important la. Booy jël ci nit, dangay xool lu baax nga jël ko, mais bu xool lu gën a bon a bon a bon nga ne ko coppet jël ba ko bëgg ko jikkoo, du dem, du dem. Nañ waxtaan wax dëgg ci la, du dem. Te da ngay gis léegi xale yu góor yi moom li ma chaque jour mot de passe ngay doon. Bu dee da nga am poste canapé, mot de passe ngay doon. Dañ dem benn instant créé la benn bon, créé la benn problème. Boo nangul nekk ak ñoom, ñu créé la benn problème, fexe la ba dàq la feneen fooy déposé. Xamal ne sa tur dem na, diw sànga mu ngi ñëw, waaye xoola kooku noonu lii ak lii ak lii ak lii ak laa. Sa CV bind nañ ko ci xale bu jigéen bi mooy loolu. Képp koy dóor ñu lay ping pongee fu ne, yow nga jël sa bopp rek sàmm ko ne amoo lay perte, aw ma lu may perte, su may dem bay joxe sama bopp na ko jar. Da ngay dégg sa xale jigéen di ko wax, su may demee bay joxe sama bopp na ko jar. Lan mooy jar bi? Mu jox la benn 500 000, mu jox la benn 1 million, mu jox la benn 100 000, mu jox la benn yére wala jox la benn oto, kër. Léegi après boo dee na nga ko fiy bàyyi. Nañ bàyyi xel loolu. Lu la nit waaye may loo, boo deewee fi nga koy bax. Bu lee alal la, mënoo ci dund ay at, yàgg-yàgg dafay jeex. Bu dee sañse la, boo ko solee bu si dara taché, perte nga, te yàgg-yàgg da lay xat wala nga maye ji ko. Bu dee oto la, da ngay bëgg tout le temps bu mu ràpp, ndax parce que yaa koy dundal. Bu dee kër la, boo ci fanaanee war nga xam ne carrément fii nga tëdd nii. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Allo.
Waa kii du magu jàmm.
Waaw, mais salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Delloo ziar bu baax.
Di jégalu ci gëj a dugg ci émission bu am solo bi.
Waaw, gis nga ne temps yi da yaa ngi ci àll bi.
Waaw, bilaay, mais di jégaluwaat lu bare bare.
Non, garaawul, ñoo ko bokk.
Waaw, boobu léegi nag maa ngi si waxtaan bi, am na solo lool.
Ñooñu jéem de.
Waaw, chaque jour nag gis naa ni moom yaa ngi yedd sa mbokku xale yi jigéen ñi.
Sama mbokk jigéen ñi xam dañoo sikk nag.
Waaw, affaire yi ba tey moom gis naa ni changé wul quoi.
Waaw, gis nga.
Parce que chaque jour nga gis lu bees quoi, parce que semaine bi maa ngi gis ay affaires yoo xam ne ñu ngi leen di tàkkalewaat si yeneen i bagage.
Waaw, gis nga.
Waaw, loolu fa la ko teg?
Ah, yéeme na de.
Fa la ko teg?
Wax lii wax la la de.
Ah, yéeme na de.
Day na waar mag ji, noo ca xam.
Léegi nag man fi toll nii li ma ci xalaat mooy gars yi dañ jël seen matuwaay rek fi toll nii. Dañ jël seen matuwaay parce que fi toll nii bu nit demee bay jël ay cëram di ko wane.
Waaw.
Àdduna bi ñëpp di si teg seen bët.
Doy na waar.
Ah, kon jar na léegi ku dugg si soxna war nga xoolaat bu baax.
Ah, dina ragaloo, di nga leen ragaloo mos.
Parce que problème bi mooy lii yëpp mooy ci ndey la rek ah.
Ci ndey la.
Waaw, ci ndey la rek de. Parce que bu fekkee sa yaay tegu la fi mu la war a teg nii.
Waaw.
Yow boo juddee tamit si yoon yooyu ngay jaar ah.
Ah, dëgg la, dégg dinaa dégg.
Waaw, loolu tamit am na si solo trop. Parce que mooy xëy xëy rek tëb tëb dugg ci affaire yi du noonu.
Ah waaw, lu leer.
Gars yi nee na li nga nàmp rek sa jur loolu ngay doon quoi.
Léegi looy naa moom ngay tàqamte ku de, dëgg nga wax de.
Waaw, kon donc war nañ xoolaat affaire yi bu baax a baax a baax.
Yéen
Rawatina ak sunu dëkk bi fi mu toll nii. Pour man sax nit ñi war nañ gën a delluwaat ragal.
En arrière tuuti.
Arrière bu baax a baax, waxuma la tuuti sax, arrière bu baax, parce que fi ñu toll fin du monde la nekk.
Ah, mais ci axu zaman de.
Waaw, ñu gis problème yi fi am nii, kon donc war nañ sax mën a dépasser boo xamante ay caaxaan.
Wallaay wallaay.
Rawatina ak yeneen affaire. Xam nga, man daal jaaxle naa trop, am na si yoo xamante ni doo ci mën, parce que bu doon góor ñi moom dinaa ci dugg moom xuus si loo xamante ni wax ci lu yéeme.
Waaw, lu leer may ndax xam nga jigéen lu mu def te def ko moom kese.
Waaw, mais jigéen ñi moom vraiment man affaire bi jaaxal na ma quoi, man damaa tiit sax fi ñu toll nii.
Yaakaaru na xale góor yéen ci puus tamit nga foog.
Ah, mais tamit parce que tamit ku si ñàkk fay tamit xale yi góor yi dañ lay dugal si lu leen rek ah.
Waaw, dëgg la moom.
Parce que xale yu góor yi moom lu yomb rek lañ bëgg. Sama compagnie moom lu yomb rek la ñuy bëgg.
Lu leer nga wax.
Lu neex rek la ñuy wër moom, du ci arrière benn mètre moom.
Dëgg la moom.
Lii daf bànneexam moom da ciy daw 100 %, moom jaral na ko ñàkk ay millions.
Waaw, lu leer nga wax.
Waaw, kon donc booy jigéen ñi nag ñoo war a am seen fulla. Moytu.
Moytu bi
Nga xam ni fi toll nii dee bi léegi dafa taxaw.
Ah, léegi daa bari de.
Chaque jour nga dégg ni diw dem na, diw dem na.
Billaay, te xale ndaw.
Waaw, kon donc war na mën a xoolaat affaire yi daal.
Xoolaat toogaay bi surtout.
Xoolaat toogaay bi. Yéeme na lool daal.
Ah, ma ne damaa mujj jaaxle man.
Sensible si côté show yi nag, mais man xam nga. Man bu doon tey si sama compagnie gars yi nga dugg moom dinaa si tàkk bu baax a baax.
Ah, tey moom dangaa sedd moom.
Damay sedd parce que xam nga rek damay ni jigéen moom des fois dañ ciy xaw a téye.
Danga koy warmaal tuuti.
Xamoon nu mu demee noonu.
Dëgg la.
Loolu la daal, maa ngi jégalu bu baax nag.
Non, kontaan nañ, macha Allah.
Waaw, yow moom menace moom macha Allah, ñu koy bëggee bu baax.
Waaw, kontaan nañu baax mag ji, macha Allah.
Jaajëf, merci beaucoup ah.
Eh, merci, kontaan nañ, rafet na.
Jaajëf.
Ok, bye. Macha Allah, sama gars yi, li ñuy contribuer am na solo trop trop. Mën ngeen ne 77 508 93 16, 77 508 93 16, ngeen dugg ci émission bi. Daf may neex trop ndax man a yéen ñoo ko bokk. Mag gi, maa leen nuyu bu baax te la ziar, ndax tey li nga contribuer am na solo trop. Ndax dem na benn instant sax ñun jigéen ñi xamatuñ suñu bopp sax, dañuy réer. Te li nga wax dafa am solo. Xale bu jigéen bu ñàkk fayda ba woyee di rek, xale ko dañ la koy def. Xale ko dañoo bëgg lu yomb. Ñoom boo leen ko yombalee ba mu yomb, dañ ciy nekk yow ba mu neex rek. Te chaque jour la neex lañ lay wax, li nga bëgg a dégg rek ngay dégg, fi nga bëgg a jëm la lay yóbbu nag. Parce que góor lu mu bëgg plaisir am, lu jar na ko lu ne, jar na ko sax ay millions. Da ngay gis góor day xemmem jigéen sax mu takku ko ndax la bëgg na xam ne mu mel bu pare pare na ci. Kon nañu war a bàyyi xel bu baax a baax nag suñu lu ñuy def, suñu ay cër tamit nañ ko jéem a nëbb. Mën nga sol lu sexy, mën nga sol la nga xam te ne normal, mais teewu taxul nga génne say cër, nga am fulla sa bopp. Mais lu la proposé rek nga ne waaw maa ngi ca, lu ñu ne nii rek nga ne waaw man maa ko mën naa ko. Osé war na carrément dama osé. Jigéen waru osé à 100%. Osé sa kanamu jëkkër, mais ya nga xam te ne yow nit ñi moonu ante ñëpp lay seetaan, nga osé wane sa bopp carrément dama osé, damay def lii, man maa sañ naa li, sañ naa laa, déedéet. Te yenn rôle yi bu man surtout foofu sax mu daf maa mel ndax sama mbokku jigéen lañ, ndax yenn rôle yi pour man waroo nangu ñu la koy joué loo. Même lu la fay ay milliards milliards, waroo ko nangu ñu la koy joué loo, parce que image dafay resté 10 000 ans. Bu ñu ñëwee dañuy image dafay resté. Kon loolu nit da nga ko war a sóoraale, même bu dul yow kese kese kese, mën nga ko joué yow pour yow sa wàllum bopp kese kese, peut-être par plaisir wala lu la neex, peut-être, je ne sais pas, mais bu da ngay xam ne am nga mbokk, am nga yaay, am nga pap, am nga ay rakk, am nga ay frère, am nga famille, te ñaan nga Yàlla am njaboot, te ñooñu ñëpp dañuy joué. Imagine nga dem ba nekk mag, ñaan nañ dem xoolee sama maam bi, moom mi simi woon si débam bi, mu nekk la nga xam ne image wax ji dem bouche à oreille day dem internet bi, lu bëgg a dugg loo laaj dañ la koy wan. Kon am na yenn rôle yi pour man waru ko joué. Gis nga benn dañuy toppandoo américain wala dañuy toppandoo ñeneen, am na seen chaîne spéciale xam ne pour jouer loolu kese la. Boo bëggee dugg da ngay tapé loolu, dugg fa, xool li nga ci bëgg a xool, jàng ci li nga ci bëgg a jàng, wala def ci li nga ci war a def. Ndax li lépp luy jàngale pour leneen la dañ koy wane. Am na chaîne xaale xale, chaîne boo xam pour information la, waaye bu dee chaîne pour leneen ak leneen am na. Kon ñu waruñu nangu ci la nga xam te yenn rôle yi du ko dugal ci chaîne ba nga xam te ne xale yee mag ñi ñëpp a ko toog di seetaan. Boo naan seetaan télé sax, film bu commencé am sax ay fënante sax, da ngay gis da ngay tourné wala ñu zappé télé bi. Waaye léegi déedéet, lépp lañ jël la wane ko carrément. Benn instant yi sax doo comprendre, da ngay dégg sax nit ñi daan man daal man dama ne benn instant sax wër na Yàlla damaa sax tiit. Yow mi nekk jigéen sax da ngay tiit, ndax ñu nekk ay porteurs de voix, da ngay dégg nit ku nekk, da ngay chaque jour nga gis nit bu ne, chaque jour nga dégg nit bu nekk mu lay propose ay ñàkk fayda, da ngay naan kii est-ce que ça va? Dañuy xam ne carrément yow nekkul sa xel, nekkul sa bopp, mais dañuy jéem a làmbatoo nu ne pour rek rien que am ay preuve. Yaakaar naa lépp lu waaye def la xam ne bu dee xaalis moo la ci dugal, amul njëriñ. Bu fekkee matériel moo tax nga dugg ci, amul njëriñ, ndax yàgg-yàgg dafay yàqu. Bu fekkee tamit buzz ngay wut pour am ko, pour man amul njëriñ. Buzz ba nga xam te ne ci lu bon lañ lay dégg, pour man amul njëriñ. Ndax yaakaar naa booy buzz, wutal buzz bu baax, ñu wut référence yow, ñu mel ne xam ne suñu mag ñu daan dégg, ah ñu xam ne ñi buzz ba buzz ñoom ku dul buzz ñoo dàqale buzz kuy buzz, parce que ci lu baax la ñu dégg. Maam Jaara Buso, Mama Fawale de, ñooñu Aline Sitoé Diatta, ñooñu xam te ne ñoom bu dee buzz am nañ ko, ndax chaque l'histoire retiendra la, l'histoire retiendra mooy ñooñu. Loolu mooy buzz. Mu leer na yow da ngay dee say sët sëtaat bu ñuy wax référence rek, boo duggee ci wàllum référence rek ñoom ngay gis. Femme de valeur ñoom la ñuy jël rangale leen nii, wane la ku nekk la mu def, lan la bañ ba dee, lan la xañ ba dee, lan la lii ba dee. Loolu mooy référence, loolu mooy buzz. Pour man loolu mooy buzz, mais pas dugg ci affaire caaxaan, pas dugg ci affaire ñàkk fayda. Ñu lay dégg ci lii, dégg la ci laa, nga def li def laa, ñëpp coow la coow la, nga naan waa pour yow buzz nga, ndax la am nga ci li nga bëgg am, yaa ngi voyage, yaa ngi laa, amul sens. Sama mbokk jigéen ñi, bàyyi waat leen xel bu baax, xam ne jigéen Yàlla moo ko teral, Yàllaa ko njëkk teral. Yàlla daf ñoo bëgg, daf ñoo sàmm, suturaal ñu ci lépp nag. Waaye ñun ñoo bëgg a xaaw sutura boobu, génne ko carrément, nëbbatuñu dara ci lépp nag, ci lépp lu ñuy dund, moo xam ci famille yi, moo xam ci sëy yi sax moo gën a bonati. Day gis xale yi jigéen xam dañuy def naka su dul noonu, du wane di expliquer carrément lu ñu dund ak seen jëkkër yi, du wax carrément lu ñu dund ak seen famille. Mu nekk la nga xam te lu ñaaw la. Te loolu incha Allah rabbi samedi bii ñëw dinaa ci dugg, valeur yi nga xam te dafa am ci famille. Famille dafa am valeur, il faut ñu xam valeur yi nekk ci biir famille, ñu bañ ko bafoué. Te loolu dinañ ci gën a insister ci place liggéeykaay, même chose dinaa ci insister. Leneen ak leneen ci xarit yi, àndandoo yi, influence bi si am, loolu yëpp dinaa ko def ay tamit incha Allah rabbi samedi yii di ñëw. Ngeen préparé waaj ko bu baax a baax. Xam naa ne xaabaabal bi moom doo ko mën tey ji moom, ndaxte fu ñu toll nii moom Temps bi xoj nañu. Tabaski leen jógee, programme yi bari na, te ku nekk instant bi ñu toll nii xam naa ne mooy loolu daal. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xam te ne ñoo doon seetaan émission bi. Conséquences yi nag moom laa bëgg laal tuuti rek doo mën a tëj, ndax conséquence li muy indi, ndaxte boo defee la nga xam naka su dul noonu, nga sekk ak nit nga xam ne dafa doy waar. Am na xale góor yu doy waar, boo sekk ak ñoom naka su dul noonu, am na ci yow preuve, soit photo wala vidéo wala enregistrement wala leneen. Da ngay xëy rek ñu balance la ci kii bi, ci internet bi, ñu naan dégg diw la mu wax, dégg diw la mun a def ak diw, wala xoola image diw. Loolu ça reste. Kon jigéen ñi, xool leen bu baax li ngeen def ak nit ñi. Bu dee sa copain la wala sa ku mu mën di doon, xool bu baax li ngay comporté ak moom, xool bu baax li ngay def ak moom, parce que xale yu góor dañoo doy waar. Te bu ñu amee sa vidéo dañ lay chantage lu ne. Da ngay gis jigéen ñu naan damaa mën parce que lii mënuma lii, parce que damaa chantage, damaa def erreur sama àddina. Nga nekk ba erreur, waaye du insister, du la nangu wax carrément carrément erreur bi. Da ngay xam ne lii la def, def na la nga xam ne naka su dul noonu, ñu jàpp ko ci point de ko chantage. Chaque jour fu mu la woo da ngay dem ñëw, mu lay boole ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, na nga koy def force, ndax la bañ nga mu génne sa image ko noonu wane ko. Boo demee ba sonn lay obligé, da nga ko defal la neex, mu publier la fépp ci monde bi, ñëpp naan diw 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 diw. Kon nag lépp looy def, la mag ngi waxoon rek, la xam te dee ba la ca fekkee da nga am gàcce, pour man nga bañ ko def moo gën. Boo yëkkati sa tànk bay dem, xalaatal mën nga cee dee ci yoon nga xam ne li ngay def lu bon la, pour man da nga war delluwaat nànk en arrière, tuubaat, toog. Looy def lu nekk rek, la la ci gàcce nar a fekk rek, pour man nga ko war a bàyyi. Waaye bu ñu topp suñu bakken, bu ñu topp àddina, bu ñu topp la nga xam te ne daal pour nit ñi rek mën ñu dégg wala nit ñi war nañu am nañ dara, déedéet. Parce que boo xoolee nit rek ni muy doxee rek, war ngaa xam ne kii moo ci tànk bu baax wala moo ci tànk bu bon. Boo nekk ci tànk bon, ñi nekk ci tànk bon ñoom moo tax may wax ne jéem a duggaat ci jéem a tànk yu baax na, rien n'est trop tard. Nit mën nga def naka su dul noonu, def erreur, man erreur la, Yàlla mooy baale. Nga jéem a changé waat, rattrapé waat, jéem a teguwaat ci yoon. Gis nañu ñaar nit si réseaux sociaux bi def naka su dul noonu, ñëpp mam ba leen, mais xam nañ ne ñu def du jot, dañu rattrapé waat, duggaat, jéem a defaraat seen foyer, nekkaat seen yoonu bopp. Xam nañ ne ñu def erreur dootuñu ko defati. Kon lépp lu mën di doon rek, nañ jéem a defaraat, fexe ba am nekk référence suñu baax, ndax Yàlla rek moo dul juum. Képp ku juum rek, Yàlla suñu borom moo la jàppale, mais Yàlla rek moo dul juum. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Conséquence tamit, da ngay gis ka nga xam ne dañ koy menacer, di la manipuler nu ne, sa image yàqu, sa famille tas, tout le temps ñu ne amee ko gauche, amee ko droite, yàq sa réputation à vie. Réputation dafa am solo ci doomu aadama, surtout jigéen, surtout jigéen. Jigéen mooy société, jigéen mooy yaay, mooy mag, mooy tante, mooy bàjjen. Jigéen mooy lépp, mooy àddina. Sa réputation ba xasee ba yàqu, mënoo toog wax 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 ba sa réputation baax. Nit sax mën nañ ko tuumaal sax, ñu dem ba xam ne lii tuuma la. Nit ñi dañuy werante, dañuy naan dañ koy gëm, ñi duñ ko gëm. Sa gëm tuuma la nit ñi di gëm ak duñ gëm. Naan asama la ak yow nga def la nga xam ne lu ne weng, ñëpp teg seen bët mu leer nañ, loolu dootu dajati. Kon Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla ñu Yàlla xiir ci lu baax. Tànk bu njëkkati mu nar a nekk safaan rek, Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu, wom ñu wàññeeku loo ñu rek, ñu demaat toogaat suñuy pegg rek, jéem a nekkaat changement. Kon nag nañ jéem a góorgóorlu ñëpp nag, képp képp mënti doon, ndax àddina bu ñu toll nii jeex na ba pare. Chaque jour nga dégg dese yi. Statut boo seetaan, mënoo seetaan statut ba mu jeex te gisoo ci ay dese. Statut koo gis ko statut rek dugal na benn dese. Te ay xale yu jigéen yu ndaw ñoo ciy dee. Ay xale yu jigéen yu ndaw ngay gis ñoo ñu faat, ñaan dafa feebaroon ak dafa lii dafa laa. Kon nañ jéem a xoolaat, xam na ne jamono bi ñu toll nii balaa bi dafay gën a yokk, te ñun jigéen ñi ñoo koy gën a lawal, ñoo koy pasaare fu ne. Kon nañ jéem a góorgóorluwaat, épinglé waat suñu ay cër, jéem a respecté suñu bopp. Boo respecté wul sax ñi nga nekk sax, respecté yow sa bopp, respecté sa bopp ba pare. Ne man naa respecté sama bopp, benn góor du ma yab. Naa respecté sama bopp ba société bi duñu ma yab, ba duñu ma dégg ci dara lu bon. Kon nañ jéem a góorgóorlu bu baax a baax a baax, na yoon bi gudd na, bëri nay xaaxam, metti na. Te dëkk bi fu ñu toll dafa gën a metti. Xale góor yi mayetuñu gratuitement. Ku bëgg a fukki dërëm dañaa la kaay, ku bëgg lii dañaa la kaay. Mais nga bëgg tout le temps di mel ni sa morom yi, naan dama bëgg a mel ni sama morom yi. Sa morom nan lañ def am ko? Ku la ne waxu dem leen ngay liggéey ji, daan seen doole ñafe, waxu leen lu am. Jéemal góorgóorlu. Mooy da ngay jaay caaf, jaay caaf, loo am mu leer na yaa ko ñaq sa bopp, lew na la diinc. Te bu yàggee ba yàgg, yàgg dina la ci fekk si. Ñaata ngay gis ñu doon jaay? Am na ko doon jaay nen, dafa dem am entreprise nenam, jigéen la, mu nekk référence ci monde bi. Kon loolu yëpp dañ ci war a bàyyi xel, ñooñu dañu war a référé wu ci ñooñu, ndax dañoo diñ seen bopp. Léeg-léeg fa mu nekkoon du jaay, lu ne fekk na ko fa, teraanga bu ne fekk na ko fa, ñàkk fayda bu nekk fekk na ko, góor bu wéyee bu nekk fekk na ko fa, proposé ko naka su dul noonu, mu sànni ko, jeté ko. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax.
Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax baax a baax a baax a baax. Maa ngi jéggulu na bu kàddu yi dérapé, maa ngi jéggulu. Lépp lu ci baax rek, Yàlla ko Yàlla mu nekk jàmm, mu nekk la nga xamante ne lépp ñu éveillé ci lu bari, mu nekk la nga xam dañuy gën a am dignité suñu bopp, dañuy gën a valoriser suñu bopp, dañuy gën a am principe. Nit da nga am principe. Naan bañu ma dara, ku naan bañu ma dara xamal doo nit. Nit da nga am loo war a bañ. Si sponsor yi, maanaam Mama Africa, chapeau yi, nee naa leen yi xale yi, yu góor yaa nekk nii, yu jigéen yi la, suñu bébé yi. Waaw, tàngoor bi xam nga naaj bi tamit yéen a ma gën a xam dafa metti, te bopp yi metti yi dafa bari. Lii rek nga teg sa bopp daay dem, amoon na yi mag, am na ay xale. Macha Allah, suñu bébé yi aussi tamit dañ leen ciy jàppale bu baax. Sacoche yaay nii pour suñu bébé yi. Waaw, gis ngeen xale yi dañoo bëgg ay sac. Mama Africa la moo ko indi daal, yéen daal jëlee ko ba Madagascar, ndax lépp lu pays africain di liggéey rek moom dafa valoriser, dafa bëgg affaire de produit africain. Lépp la nga xam te ne africain yi dañ ciy dox rek, da ciy dox moom. Kon lépp la nga xam te ku ci bëgg ci produit yi, moo xam ay huile, ay savon, lépp loo bëgg, ay poudre, lépp loo koy jaay Mama Africa. Ngeen contact si numéro téléphone am 77 523 18 39, 77 523 18 39. Taalibe Cheikh Couture bi nga xamante ne mooy coupe yu doy waa tàngoor bi moom, ay robe ak ay voile, robe voile yu neex lay defar, macha Allah, ay anango, lépp loo bëgg ci te à prix bu yomb nag, macha Allah. Ngeen contacté ko 77 445 86 39, 77 445 86 39. Ñooñu nga xam te ñoo jàppoon ci combat bi. Mama Diatou, Mama Vaisselle aussi tamit, macha Allah, moom di ciy jàpp bu baax a baax a baax. Borom vaisselle chic yi, borom vaisselle tubaab yi, képp ku ci bëgg rek contacté ko 77 510 57 93, 77 510 57 93. Boo leen bëggee ay vaisselle tubaab rek yu chic te yomb, Mama Diatou moom moo koy jaay. Ñooñu ñoo xam ne ñoo jàpp suñu ay combat, macha Allah, merci beaucoup. Ak yéen ñi nga xam ne damaa jàkkaarloo yéen Facebook, ngeen di commentaire, di partager, di aimer. Ah, bégg naa trop. Waa diaspora bi, aw ma seen fay, yal na leen Yàlla fay. Ñu duggoon tamit participer ci émission bi tamit, kontaan naa trop trop trop, macha Allah. Yéen daal, man daal, man aw ma seen fay daal. Ku ci mel ni Mame Mbaye, Mame Mbaye dugg na pré daal joxe contribution bu am jom, macha Allah. Jumelle, merci beaucoup. Yow moom émission man ak yow ñoo ko bokk. Émission jumelle moom léegi ma commencé bàyyi def émission, yow nga ñëw def émission, loolu moom préparé ko. Magu jàmbur aussi tamit, merci beaucoup, contribuer na. Am na ñu bëggoon dugg te mënuñu dugg, am na message yoo xam tamit mënaguma ko lire, mais maa ngi ko gis sama WhatsApp. Kontaan naa bu baax yéen ñëpp. Je vous aime, je vous adore, je vous adore. Di leen jox dig daje ba samedi bii di ñëw, ñu war a waxtaanee rek ci valeur yi ba tey. Valeur yi moom duma ko wàcc, incha Allah rek dañ ko farañ fàcce lépp lu ñu am na xamante ne mën nañ ko partager rek, incha Allah rek xaar leen ko rek, dina ci gën a xuus. Ba samedi bii di ñëw, allez, bye.